Bu mën naa ne ñàkk déggoo li muy yàq moo gën li muy defar. Waaye ci fédération bi, man ni ma ko gisee ak ni ma gisee yoon wi mu jël moo gën yoon wi nga xam ne yeneen bërëb, yeneen kii yi ñu taxawaloon mu ngi ko doon demee. Ndax moom fédération bi mën nañ dem ba xam mbir taxawal ko, maanaam dem bañ ne mbir miñ taxawaloon moo def lii, moom moo gën a neex a dégg ci mbir moo xam ne dañuy dem rek waaye duñ xam sax fan lay mujj wala fan lay jëm. Léegi nag tey itam mbir maanaam nit ñëpp buñ demee, boo demee ba xamoo fu mu jëm, li gën mooy nga taxaw. Waaye nag lii ñun niñ ko gisee, ñun xam nañ fi mu jëm. Moo tax daal ñu ngi ciy woo ñëpp, képp koo xam ne Seydi El Hadji Omar Ndaw ñor na la, waaw, ñu ngi lay woo ci fédération bi, ndax ñun ci lañ bokk.
Waaw.
Xëy na suñu dugg bariwut. Ngir léeg-léeg ci jamono yi ci gaa yi di nekk day fekk ñu nekk ci ay yitte. Waaw, waaye incha allah sax dinañ ci gën a dugg, dinañ ci gën a ñaax ñëpp. Waaw, bu suuf tabaarakallaa, maanaam daal man daal xam naa ne. Man xam naa ne am na fu mu jëm. Am na am man fédération bi xam naa ne am na fu mu jëm. Ndax am na ay carte membre. Am na lépp. Daal ñu ngi woo ñëpp. To buñ sañoon, maanaam fu waay mën a nekk rek, da ngay fexe. Wala koo mën a gis fexe ba mu mën a dugg ci carte membre yi. Dugg ci fédération bi. Fexe ba jënd carte membre bokk ci. Loolu na nga ko fexe. Waaw, ndaxte kat ñun ñii ñëpp kenn ku nekk fa nga nekk, yaa fa nekkal sëriñ bi. Fa nga nekk yaa fa nekkal sëriñ bi. Waaw, moo tax nag boo fay def lu baax it, dañ xam ne yow mii yaa ngi fa nekkee te di fa def lu baax. Waaye boo ko fa deful it, nit ñi dañ xam ne ah, yow mii kat sag liggéey des na. Moo tax kon nañ ci góorgóorlu bu baax faax ci fédération bi. Waaw, fa tabaarakallah.
Macha allah, jërëjëf Seydi Ibrahima.
Waaw kay, jërëjëf.
Macha allah, jërëjëf Seydi Ibrahima ci kàddu yi am solo yi fi jot a yëkkati. Waaw, ñoo ngi jégalu nag ci question bi nga xamante mujjee nañ ko, dañ ko fàtte woon. Muy fédération ànd liggéeyal borom daaru, seen carte membre yi nekk nii. Di wax ne taxaw na, doxal na un an. Defe naa ñi si nekk ñëpp gis nañu ni muy doxee, amul lu ci lëndëm. Te defe naa ne képp koo xamante ne liggéeyal borom daaru kese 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 moo la tax a jóg, mun nga ñëw ci lii. Ba muy taxaw, ñi ko taxawal dem nañ ci Baye Bass, ñaan ko ndigal, waxtaan ci ak moom, mu jox leen ndigal na leen dem leen ngeen taxawal ko. Bi ñu demee fal leen bureau ci kàddu, fal leen bureau. Waaye bureau bi nag bu leen ko fal falu yaa ma neex. Tànn leen ñi nga xamante ni mboolem mi leen tànn ne doy nañ leen, ñu jiital leen, ngeen jiital leen. Ba ñu ñëwee doxalee ko noonu, waa fédération bi noonu lañ doxalee. Taxawal ko, bureau bi def 6 mois, ñu wax gars yi ne leen def nañ 6 mois. Waa fédération bi ne leen 6 mois yi li ngeen ci liggéey de doy nañ, continuer leen. Waa bureau bi dellu continuer waat. Kon defe naa ne amagul lëndëm. Képp koo xam ne bëgg nga si bokk nag, numéro yi mu ngi nii, mun nga si woote 446 80 07 wala 77 428 37 37. Mooy carte membre yi moo nekk ni muy fédération ànd liggéeyal borom daaru.